Rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil, yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. Wax ne képp koo xam ne danga bëgg a yegg ci sa boroom tabaraka wa taala mu màgg moomee, yoon wi wenn rek la, te mooy ngooy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa di wax ne noo koy defee nag, ngooy gi ci sunna si yonent bi alayhi salatu wasalaam noo koy defee? Mu ne ni nga koy defee mooy da ngay fekk ku teg tànkam ci sunna si yonent bi alayhi salatu wasalaam, teggin wa gën a wér wa gën a mat, nga xam ne du jeng, du jàdd sunna ci zahir, du jàdd sunna ci batin, nga taqoog moom, ànd ak moom. Kooka itam wommat la nam la war a wommate, te nam lay wommate mooy daf lay jaarale ci xam-xam ak jaamu Yàlla, yar la it yarin wa nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yar ñam àndaloon, te mooy nga safaane sa bopp ba mën a not sa bakkan, ba mën a dëppoog ndigalu sunu borom. Loolu ay mbir yu bari feeñ na ci. La ci jiitu mooy àgg ci sunu borom. Ku bëgg àgg ci sunu borom, àgg ci sunu borom mooy lan? Lu mat a xam la, ndax nit mën na koo dégge noo xam ne bokkut ak liñ ci jublu. Ndax baatub àgg buñ ko baaxoo wax, mu dox ci sun diggante ñun borom, ñun mbindeef yi, dañ ciy dégge jóge ci barab jëm ci barab, wala jóge ci jamono jëm ci jamono. Te sunu borom tabaraka wa taala nekkut ci jamono, nekkut ci barab, waaye jamono ak barab ñoo nekk ci biiram. Kon àgg ci Yàlla du lool daa am jëmm ju nekk fële ngay dox di jéego ay jéego ba yegg ca moom, comme ni nga xamee ne man nga ne fii ma toog, man ngaa jóge fee dox ay mètre ba yegg si fii ma toog. Firiwut loolu, ndax sunu borom nekkul ci benn barab, nekkul ci jenn jamono it ba kenn di dox ci benn barab wala ci jenn jamono ba yegg ci moom. Yàlla nekkul ci benn barab, nekkul fenn. Sunu borom nekkul ci kaw, nekkul ci suuf, nekkul ci diggante bi, waaye kaw ak suuf ak li ci diggante bi lépp ñoo nekk ci biir sunu borom. Kon loolu lu mat a xam la, ndax bu nit ki safaanee déggin wi rek, lim koy indil ak xajam-xajam la koy indil ci ngëm gi mu gëm sunu borom. Bu ko déggee ne ku nekk ci barab la ñuy dox ba yegg ca moom, di sës ca moom ak rëkk ca moom, boobaa loolu sikk su rëy rëy la, xajam-xajam bu rëy rëy la itam ci wàllu ngëm Yàlla, ndax boobaa mooy ni nga gëmee Yàlla baaxut. Te nag mat naa xam ne yoonu Yàlla moom balaa cee nit a jariñoo, sart ba jiitu mooy Yàlla da nga koy gëmee ni nga ko war a gëmee, ndax ngëm Yàlla mooy buntub diine. Sëriñ bi waxoon na ne ku bëgg a mucc tey ak ëllëg da ngay gëm sunu borom tabaraka wa taala nañu ko war a gëmee, na ko yonent bi alayhi salaatu salaam jàngalee. Daa di wax ne ndax saa yu ca nit ki raxee lu ca bokkut wala mu génn ca lu ca bokk, te mooy gëmee ne Yàlla lu bokkut ak ni mu ko war a gëmee, loolal bokk na ci lam koy jural. Mën naa nekk ci diine ji di jëf, di kër kër yi, di góorgóorlu ci lu baax guddeeg bëccëg, waaye jëf yu baax yooya muy jëf, leer yam ko war a jural ci xolam ba tax mu war a am cellaange gam war a am, war a am cërub Yàlla ba mu war a am, lëndëm lëndëm yooye nekk ci ngëmeenu Yàlla wu wérut wa mooy fekk leer yooye ba du mën a yegg si ci xolam. Kon balaa nit a jariñ ci diine dëgg-dëgg jariñoo, Faw moom da ngay gëme Yàlla, day doon gëmin wu wér, wu set, wu dëppook na ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Nit Yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo yegg ci suñ boroom, ñoom ñoo war a xamle lan moo yegg ci suñ boroom, ndax ñoom ñoo ko mos. Ndax du lu ñuy toog di ko théorie nii rek, loo xam ne ni tey toog rek di waxi xelam ak i xalaatam, waaye ki ko mos moo ko mën a xam. Ñoom ñi ko mos nag xam la nañ mooy lan. Am na ci nit Yàlla yi ku baax muy Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu wa arda, di ko ñëpp xam ci xam-xamam bu bari boobu zahir ak xam-xamam bu bari boobu batin ak cërub Yàlla bu kawe bu mu am. Wax na ne yegg ci suñu borom, buñ ko waxee liñ ci jublu mooy jaam bi dox ci xolam jéego yoo xam ne mooy dem ba yóbbu ko ci mu mujj génn ci bakkanam ak bànneexam ak tànneefi boppam ak bëgg-bëggi boppam. Dootu amuk tànn ci boppam, dootu amu bëgg-bëgg ci boppam. Mboolem yi baaxoo jeexital ci nit itam dootu jeexital ci moom. Day mujj yegg ci sun boroom rek lay yëg ci lépp lu muy mën a def. Lu muy def Yàlla la cay yëg, lu muy bàyyi Yàlla la cay yëg. Sun boroom lay teewlu ci lépp itam, du teewlu lenn lu dul sunu boroom ci lenn. Loolu mooy yegg ci sunu boroom buñ koy wax. Kon loolu wane na ne yegg ci sunu boroom du lool jëmmi nit ki moo koy def, waaye xol a koy def. Ndax it yoonu Yàlla moom ab dox la. Sëñ Tuubaa lu bari ci mbindam da koy tudde ab tukki wala ab dox. Soobu yoonu Yàlla ab dox la wala nga ne ab tukki la. Dox boobu nag ak tukki boobu, dëgg la cëri nit ki dana ci jeexital, waaye fam gën a tënku dëgg-dëgg mooy xolub nit ki. Xol bi la, xol bi mooy dox ay jéego, di seq ay jéego ba yegg fa mu yegg. Bu yeggee fa mu yegg nag, dayo boobee moom la ñu tuddee yegg sunu borom, te mooy dox na ci yoon di dindi tilim tilim yi, xajam-xajam yi, ay leer di yokk, muy seqi jéego di jëm kanam ba mujj yegg foofu. Mboolem li daan jeexital ci moom dootu jeexital ci moom, dootu yëg lu dul sunu borom ci lépp lu muy def. Am sellal ga gën a mat ci xeetu sellal yi. Lenn lu muy defati loo xam ne dana ca seetlu wala mu cay bàyyi xel ku dul Yàlla wala lu dul Yàlla dootu am. Lenn lu muy bàyyi it loo xam ne dana ca bàyyi xel wala mu cay seetlu keneen ku dul Yàlla wala lu dul Yàlla itam dootu am. Foofu bu fa nit ki yeggee nag, loolu mooy dëgg-dëgg yi yegg ci sunu borom tabaraka wa taala. Loolu nag buñ ko waxee nii, nit ki mën naa jàpp ne kon yegg ci Yàlla daa mel ne lu yomb la, waaye lu jafe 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 la. Li tax nit ki jàpp ne yomb na mooy daa bari lum jàpp ne xaj na ci sellal la bokk, te fekk bu demoon ci téere gaay Yàlla yi, buñ leeralee sellal ak safaanub sellal mooy njistal ak bàyyi xel lu dul Yàlla, xeet yu wuute yi mu am dana ci gise moom. Ci misaal rek, téere Minhajul Abidin bi ñu fi doon tudd barki démb, boo ca demee buy jàngale njistal ak xeeti njistal yi, xaaj bu njëkk ba rek boo ko tàmbalee jàng da ngay yëg ne yow ndekete sa jëf yëpp ci njistal la nekk te yëgoo ko. Sa dara sellut, sa jenn jëf jooma sa jëf ju sell daanaka amut. Yooye yëpp nag ñuy wax, nit ki day dema dema dem ba jéggi ko, weesu ko, doog a yegg ci cellal gu mag gii nga xam ne moo koy may dootu yëg lu dul Yàlla ci dara. Kon moo tax lu jafe-jafe jafe-jafe la, yombut. Sëriñ bi wax nag ne képp koo xam ne nag bëgg nga loolu yi, te mooy bëgg ngaa yegg ci dayo boobu yi, ku ci bëgg a yegg, te buñ ngir bokk na rek liy wane ne lu jafe la. Sëñ Tuuba, Sëñ Basiiru nettal na ci Minanul Baaxil Xadim ne mas naa toog ak sëriñ bi, sëriñ bi di waxtaan ak moom ci xew-xewi géej gi ak yam fa jànkonteel.
Ba wax ko ne ko moo ne day ak lam fa dajak lam fa def ak lépp amut genn ragal Yàlla gum ca amee gu bokkut ak gam amoon. Maanaam daal day mel ne daal dolli ko ci dara daal day mel ne wala farlu gum amutoon. Sëñ Basiiru nee na loolu xaw maa jaaxal, maanaam daal loolu nu mu war a mën a amee. Nee na bim amee num def rek sëñ bi yëg ci moom ne jaaxle na ci li mu wax, bëgg naa laaj kon lu mu fa dolli koo. Sëñ bi ne ko aha kay, am naa lu ma fa dolli koo, ndax dolli koo naa fa kamalul yaqin, kamalul iman, kamalul islam, kamalul ihsan. Dolli koo naa fa kamalul iman muy almaarifatu billah, dolli koo naa fa kamalul islam muy al yaqin, dolli koo naa fa kamalul ihsan muy al wusulu ilallah. Kon loolu day wane ne sëñ bi daa wax ne ca géej ga dëgg-dëgg yegg ci Yàlla gëm bëggoon foofu la ko amee. Te ñun ñëpp xam nañ ne laata muy dem ci géej gi jaar na jaaruwaay yu bari, def na fi lu kiimaane lu ne def na ko fi. Ànd ak loolu mu ne fa mu bëggoon a yegg ci yegg ci sun borom ci wusul foofu la ko amee. Kon loolu bokk na ci lay xamal ne du lu yomb, lu jafe la. Nit ki nag mën naa jàpp ne am na ko te fekk xamagut buntu ba ñu jaar ba yegg ci sax fu mu féete. Moom moo naxu rek, moo naxu ci yoon rek. Loolu nag nit Yàlla yàgg nañ koo wax, di ko bàyyilu xel, di bàyyilu xel ne yoonu Yàlla jafe na jafe goog ñi ëpp ci ñi koy sóobu bari na ci ñooñ dañu dog ci yoon wi, duñ yegg, te fekk la leen di tee yegg woru lay doon. Mooy am na ñuñ gis wala yuñ jot ci yoon jàpp na mooy fañ jëmoon te fekk xaajalaguñ sax, ñu jàpp na yegg nañ fañ jëmoon daal di taxaw. Sëriñ bi wax nag ne képp ku bëgg loolu nag yegg ci suñ borom moom yi, ni nga koy jaare mooy ngoy ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ngoy ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci nan? Ndax mooy rek da ngay dem jàng ay téere, dégg ko, di ko jëfe, loola ci ngoy ci sunna si la bokk. Waaye ngoy ci sunna ay tolluwaay la. Tolluwaay ba gën a kawe mooy gannaaw boo xamante ne bii ne xam nga la nga war a xam ci lu munta ñàkk ba noppi, da nga koy booleeg nag, wala sax bu la ko Yàlla tawféexalee nga weesu ko ba doon fóore itam, faw am na loo xam ne lu munta ñàkk la ci yoon wii, te mooy li ñu tudde as suxba, te mooy ànd ak waaye Yàlla joo xam ne ku mat sëkk la, yegg na ci yeggukaay ba mën na faa yeggale, nga ànd ak moom jox ko sa bopp, mu womat la ci yoon Yàlla ba yeggal la fam yeggoon moom, wala foo mën a teew la nga toll fa. Kon loolu it dañ ciy dégg ne sëñ bi dañoo wan ne ànd ak nitug Yàlla jox ko sa bopp ci ngoy ci sunna la bokk, wala nga ne sax boo ko defee te defee ko na nga ko war a defee mooy dayoo ba gën a kawe ci ngoy ci sunna. Ndax it saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu lañ defoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi loolu lañ defoon ak moom, rawatina ci tànnee fi saxaaba yu mag ya. Amoon na ci kuréel bu ñu xam boo xam ne ñoom ahlu suffa, te ñooy ñi nga xam ne ñoom la sufiyanke yi di roy ci seen doxin ci lépp. Lii muy wax nii moom loolu lañ defoon ca jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu nekkee Madina. Ñoom amuñu woon fenn soxla, amuñu fa woon fenn itam yitte. Lay xew ca marché ba lépp day di ump, dañ leen koy nettali. Lay xew ca penc ma it noonu. Seen yitte jëpp weesuwut ci jàkka ji lañ dëkk, fi lañ nekk, fas yéene taqoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam, duñ tàggoog moom ci jenn jamono. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam nañ ne jàkkaam ja ca Madina Ak néegam yi nga xam ne fa la waa këram dëkke woon ñoo sësoo woon. Ba ci Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, néegam ak jàkka ja dañoo taqaloo woon. Boo ko doon misaal ci fii ñu toog, nam placé woon ci jàkka ja mooy rek fii ci tolloog buntu bii moo doon buntu néeg Aïcha bi nga xam ne boo jógee jàkka ji da nga koy jéggi dugg ci biir néegam directement. Nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu nekkaan néeg Sayyidatuna Aïcha buy ñëw ci jàkka ji foofu lay duggee rek ñëw. Yooyu bokk na ci li waral ci tabaxinu jàkka ñu daan ko nose noo xam ne minbar bi day féete wetuk sowu, wala boog nga ne boo taxawee jublu xibla minbar bi day féete wetuk ndeyjoor, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bunt bi féete ca wet gee la daan duggee. Bu duggee romb mihrab bi ñëw yéeg ci kaw minbar bi taxaw xutba. Loolu liñ bëgg a wax rek mooy daa taqoo woon ak jàkka ji, ba kon ku dëkk ci jàkka ji man nga ne yàgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéen a dëkk waxtu wu nekk. Bañ demee ba jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe ndigal ne nañ leen defaral am mbaar ci gannaaw jàkka ji, ñu mujj tuxu foofa, mbaar moo xam ne foofu lañ mujj nekk. Luñ leen di dimbalee wala di leen ko jàppale ci ay xéewal ak yu ñu mën a jëfandikoo ñu leen ko fay fekkee. Ñoom seen yitte du leen lu may fu Yonent bi toogee jàkka ji ñu ñëw wër ko di laaj ak it yami wax ñu di ko jàpp. Ku mel ne Sayyidina Abu Hurayra radiyallahu anhu mii nga xam ne mooy ki ëpp lum nettali ci xadis ci saxaaba yi, Abu Hurayra ca ñooña la bokkoon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñu taqoog moom ci taqoon woowu yi, duñ tàggoog moom ci jenn jamono. Waxtu wu nekk ñu nekk jaamu Yàlla, ñoom la suñu borom di junju ci bi muy wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko wax ne kat ñooñu kat jataay yi ngay toog ak ñoom léeg-léeg faw nag nga def ci muñ, ndax léeg-léeg ñu toog loola jataay bu yàgg waaye faw nga muñ ko, ndax ñoom seen yitte dafa kawe, amuñ jenn yitte ju may sax ci tudd Yàlla ak jaamu Yàlla ak di wéetal Yàlla waxtu wu nekk suba ngoon. Ñooña faw laaj nañ nga muñ tuuti ngir seen jataay yooyee lañ la yàggal nga mën koo ànd ak ñoom ca lay seen aajo, boo noppee na doog a dellu ca mbooloo ma ca des. Ñooñu kon bokk nañ ci ñi njëkk a jëmmal ànd ak waaye Yàlla jox ko sa bopp, doo tàggoog moom, fu mu la xëyloo nga xëy, lu mu la gontloo nga gont ca. Bokk nañ ñi ko jëkk a jëmmal. Kon moo tax mu ne faw munta ñàkk nga fekk waaye Yàlla joo xam ne mat na la mu war a mat, nga jox ko sa bopp te taqoog moom, taqoog moom. Loolu it lu am solo la, ndax xam nga nit dana ñëw ci sëriñ jox ko boppam, waaye nag taqoowut ak moom, daf koy jox boppam daal di dem, ndax xaj na moom mënut loolu, toog tërbiyewu nii wéy loolu mënu ko. Loolu buñ demee ci Minane Baaxil Xadim, sëñ Basiiru nettal na ko ci sëñ mag bi, ci ba muy wax ci njëlbeenu tërbiye gi nettal na ko ca wax ne booba donga yi ñaari xaaj lañ. Am na ci xaaj bopp dañuy ñëw joxe seen bopp, sëñ bi jox leen wird yam leen di jox ak tudd Yàlla yam leen di jox, ñu dem ca barab ya nekkoon wéy ci seen liggéey ak seen yëngutu. Léeg-léeg ñu ñëw di siyaare si ak a dellu. Ñooña am na xeetu tërbiye gu leen sëñ bi tërbiye, te mooy wird wam leen jox ak tur Yàlla yam leen jox ñu di ko jëfandikoo, am na lu muy jeexital ci ñoom. Léeg-léeg buñ demee ba ci àgg ñu ñëw siyaare si itam toog ak sëriñ bi, jataaya ñu toog ak moom, la muy wax ak ñoom ak la ñu gis ci moom ci melokaanam am na jeexit yu muy def ci ñoom. Am na it beneen tërbiya nag boo xam ne moom mooy yuquk tërbiya sax nag dëgg-dëgg bu ñuy wax, te mooy cheikhu murabbi moom day am baatin boo xam ne day mën a jeexital ci taalibe bi muy tërbiya, donte ne bokku nekk benn barab. Loolu nag mooy yuquk tërbiya moom bu ñu wax dëgg-dëgg. Moo tax tërbiya jafe, ndax ku mënul, ku amul loola mënoo tërbiya, mënta nekk. Maanaam boo ko doon misaal ci suñ jamono da nga naan dañu mën a tërbiya nit ki en distance, nga xam ne day mel ne télécommande boo xam ne fi mu toog lay toog di mën a manipuler kim soxla lam bëgg ci moom mu di ko def. Daal di wax ne am na nag Beneen kuréel boo xam ne moom ñoo doon waa daara tërbiye ji moom, mooy ñi nga xam ne ñoom biñ ñëwee jox ko seen bopp dañoo bàyyi lépp, gàddaay seen këri ndey ak këri baay ak këri maam, ñëw dëkk ak moom. Fi sëñ bi nekk foofu la ñu nekk ak moom. Ñoom jàppatuñ ne dëkkatu nañ fenn sax, seenu dëkk fàtte nañ ko, sëñ bi dong la ñu xool. Fu mu dëkk rek ñu ànd ak moom, nekk ak moom foofa, fu mu nekk daal leen yitteel. Ñooña nag sëriñ bi tegal leen programme boo xam ne mooy yañ doon tudd démb, bokkut ak ñee moom, ndax ñoom liñ soxla bokkut ak ñee lañ soxla, bokkuñ ay aajo. Yitte ji ñu am it ñee itam amuñ ko. Moo tax it fañ leen di jaaral du bokk ak fañuy jaaral la ñee. Ñooña mooy ña ca njëkkoon, mooy ñi xam ñun ñëpp. Kuréel boobu nga xam ne sëriñ bi mu leen tàmbalee tërbiyee ca Mbàkke Kajoor, 3 at ya la ca tegal du bari xaj na, ca la leen sëñ bi njëkk a yeewee. Muy ñoom Cheikh Adama Gueye, ñoom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Ndam Abdourahman Lo, Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Anta Mbàkke. Ñu mag ñooñu ab kuréel lañ, mbooloo lañ ñoo xam ne ñooy ñu jiitu woon ci tërbiye gu njëkk ga. Daanaka seen tërbiye matul 4 at, sëriñ bi wàcce leen, ñu am cër ba ñu am ci suñu borom, te muy lu ñëpp seere. Léegi kon taqoo gi lu munta ñàkk la ci ki bëgg a yegg nag ci dëgg-dëgg yeggukaay ba, faaw mu taqoo. Nee nañ la léegi itam taqoo gi du luñ sos, du lu bees luñ fi indi, waaye ci sunna daa sax. Yonent bi alayhi salaatu salaam waa ahlu sufa dañoo taqoo woon ak moom, noonu lañ defoon. Kon ki bëgg a jaar yoon woowu itam faaw munta ñàkk mu def noonu lañu defoon, taqoog ku mat kooku mu war a taqool. Moom kooku muy taqool it nag daa am nu mu war a mel. Sëriñ bi wax ne day doon ku teg tànkam ci yoonu Yàlla ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam. Teggin wa gën a mat nag, te mooy teggin wow da ko ci teg ci biir, teg ko ci biti. Du jàdd sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam ak ngirum sharia lu toll ne lii dee ci we, du ko def ci zahir, du ko def ci batin, ci wet yépp. Loola nag day feeñ ci ay mbir. Benn ci zahir dana feeñ ci ay jëfi kawam, du am lenn lu muy def loo xam da nga koy gis mu wuuteeg li sharia digle, wuuteeg li sunna saxal. Lépp day méngoog moom, lépp. Foofa nag dana am lu fay am, mooy ndax léeg-léeg yow mën ngaa gis lu mu def loo xam ne ci yow ni nga ko gisee jàpp nga ne wuute na ak sharia wala wuute na ak sunna, te fekk bu la ko leeraloon da nga xam ne wuute wut ak moom. Loolu nag xam lay laaj akuk dégg ngir nga mën ko àtte. Ba ca des it mooy ci wàllu biiram itam, muy baatinam itam, dara du ci wuuteeg sharia, dara du ci wuuteeg sunna. Te mooy jikkoom ya ca biiram ak i pas-pasam ak i melokaani biiram ak i yéeneem ak ya ca aju, yooye itam dara du ca wuuteeg li sunu borom gërëm loo, dara du ca wuuteeg li sunu borom digle. Day yor cellaange gu mat sëkk ci jikko yu rafet, xol bu sell, yéene yu set yu sell yu baax yu mat sëkk, ba daray àdduna du rax ci moom, daray bëgg mbooloo wala bëgg pañetum àdduna wala dara ci xeet yu mel noonu, ci daraja wala yu mel noonu, dara du rax ci moom, dara du rax ci moom. Cellaange gu mat sëkk mooy nekk ci moom, Yàlla kese itam mooy nekk ci moom. Kon loolu mooy li jiitu ci melokaan wi war a dajee ci ki ngay jox sa bopp ngir mu yeggal la ci suñu borom. Koo xam ne yooyu dajewut ci moom, boo ko joxee sa bopp it mun laa yeggale ci suñu borom, ndax amul matukaay yi ko mën a maye, amu ko. Sëriñ bi daa waxoon ca Masalikul Jinaan ne képp ku jokk ci ku àgg mën ngaa àgg, waaye ku jokk ci ku àggut mënoo àgg moom, munta nekk. Ku jokk ci ku àgg nag mën ngaa àgg, ndax boo defee la nga war a def, moom it mu def la mu war a def, Yàlla mën na laa taw fexe la nga àgg. Waaye ku jokk ci ku àggut ak loo farlu farlu it àgg dan la jafe, doo àgg. Maanaam lii règle bi moom mooy doo àgg, doo àgg moom mooy règle bi, doo àgg.
Léeg-léeg sax lor mën na la caa dikkale, te mooy li gën a bari lu muy am. Ndax mënoo ne kat da ngay jóge fii ne da ngaa bëgg a dem Touba te yow mosoo faa dem. Panneau signalisation yi ci mbedd mi mënoo koo liir ba xam fi mu lay guider, amoo chauffeur bu la fa mën a yóbbu wala ku lay tegtal, ba noppi nga mën a jóg rek soobu yoonu Colobane wi ne Touba nga jëm, mënut a nekk. Man ngaa dem a dem ba càgg nga dévier jëm Mbuur te doo ko yëg, mënut a nekk. Boo àndeek nit it mun la dalay xamal yoon wi it, te moom mi la koy xamal xamu ko, mus sa dem Touba, xamut nu muy jaar ba yegg fa. Boo moytu mën ngeen a xëy xëy Cees ngeen di génne ji, loolu lépp mën naa nekk. Kon faw ki ngay sóobu ci loxoom mu mat li mu war a mat, nga doog a mën a am sansub mën a yegg fa nga jëm. Mu teg ci ne waaye moom bu melee noonu mu mel ba noppi it ci melokaanu boppam, lii nag sëñ bi da koo tënk, waaye buñ demee ca tontu yi sëriñ bi doon tontu ca majmuwa ba, tontu na fa masala bu mel, laaj bu mel nii, ku ko fa laaj ab sëriñ ñuy mel, sëñ bi leeral ko xeeti sëriñ si am, sëriñ buy jàngale ak sart ya war a daje ci moom ngir mu doog a jàngale, ndax doonu ne ku jàng rek war a jàngale, déedéet. Waaye itam teg ca sëriñ bi tërbiya ci yoonu Yàlla, wax moom itam la war a daje ci moom, nam war a mel ba war a mën a tërbiya, bu tërbiya tërbiya ji mën a jeexital. Wax la ñuy tudde cheikhu tarqiya itam, mooy ki nga xam ne gannaaw buñ tërbiya nit ki ba defar ko ba noppi, ba raxas ko ba mu set, moo ko mën a duy yéegee ko ba mu yegg ci boromam. Kooka itam melokaan yi war a nekk ci moom, yi war a daje ci moom ba mu war ko mën a man. Fii nag mu tënk loolu lépp ci baat yu gàtt yi mu ko tënk. Waaye bu loolu lépp amee ba noppi it, faaw it nag moom sëriñ boobu mu jëflanteeg yow ni mu war a jëflanteeg yow, te mooy dalay wommat wommat goo xam ne li muy def lépp moom ci xam-xam la koy teg, du doon lu muy tañaxu, du doon lu muy njort, du doon lu muy xalaat nii rek itam di ko def, waaye lu leer lay xam, xam yoon wi mu la war a jaarale mu teg la ci, da koy leer. Parce que sëriñu tërbiya ab médecin la. Médecin bi mënut a doon koo xam ne da ngay ñëw ci moom mu consulter la, te consultation bi jëmam lépp ci ay njorti kese la koy teg, amut ay signes yu wér yu leer yu mu ko mën a sukkandikoo, waaye day xool nii def nangam def nangam rek, njort ay njortam rek ne xaj na kii lii ko war a dal. Kooku bu la fajee doo faju, wala mën na laa bëgg faj far la lor, ndax xamut dara ci la dal. Bu ci jógee wëlbatikooti war laa bindal ordonnance teg ko ci ay njort kese, xëy na ku jël garab sàngam mën naa am ku def nangam, tegu ko ci xam-xam bu leer, luñ essayé, luñ baaxoo xam ba natt ko ba xam ne nii la war a demee, garab gii ko war a faj, boo amee jàngoro sàngam gii waru koo laal, dose bii la war a jël, loolu lépp xamu ci dara, daa njort rek composé garabam jox la. Mën na laa far indil jàngoro joo xam ne sax amoo ko woon yow far. Kon moo tax moom mi lay tërbiyee faw fi mu lay jaarale da koy xam, day xam bu baax li muy def. Moom la sëriñ bi doon wax ca tontu ya ne faw day doon koo xam ne day xam melokaanu doomu aadama, xam bakkanu nit ak soppiku yu wuute yi mu soppiku ak ni muy wëlbatikoo ak jeexit yi ci jeexital yépp, da koy xam bam leer ci moom. Xamit xeeti jàngoro yi nit ñi amee, ba kenn ku nekkit mu xam jàngoro jam am nu mu koy faje. Kon faw day am xam-xam bu mat sëkk ci wàllu yar ak defar, munta ñàkk. Waaye munta doon koo xam da nga xëy xëy rek mbooloo mi ne kër kër këpp ci sa kaw rek nga ne léegi dama leen di tërbiya, waaye yow xamoo ko, waajoo ko, loolu munta nekk. Beneen bi ci des tam mooy gannaaw bu xamee fi mu lay jaarale ba di la fa jaarale it, faw it mu jaarale la ci xam-xam itam. Te mooy nag bu dee koo xamante ni bii ne daa toll, nañ ko waxe woon démb, daa toll ci war a jàng, ndax lislaam daa am ab dayoo ci xam-xamu diine boo xam ne moom Daa nanguwut a accepté kenn doon mu kàllaf te xamu ko ba noppi. Maanaam faaw nit ki li munta ñàkk ci diineem faaw mu xam ko ngir mën ko jëfe, ndax mënoo lépp looy def dem laaji ko ba noppi doog a ñëw def ko, mënoo ko. Faaw nga xam ko, mooy tax nga mën koo def definu mucc. Moo tax kon faaw itam nit ki li munta ñàkk ci moom ci li mu war a xam faaw mu xamal ko ko. Loolu moo waral sëñ bi doon def noonu mu doon doxee ci ku ñëw ci daara ji te doon ndaw lu toll ci war a jàngal Alxuraan, ñu andi ko fi. Moom kenn du ko dugal ci daara ji muy tërbiyewu, waaye day dem jàngal Alxuraan, ndax kooka fi ne loolay ak tërbiyaam. Gone gu ndaw gi nga xam ne toll na ci war a jàng Alxuraan te defagu ko wala defagu ca lu doy, ak tërbiyaam doonut ñu andi ko ci daara ji di ko jox ay tur Yàlla ak di ko baleloo ka rootloo ka, déedéet. Kooku ak tërbiyaam mooy dem jàngali ko, ndax foofu la war a tolloo. Nettal nañu maam Cerno Birahim waxoon na ko ne ndaw lu toll jàng moom képp ku ko tërbiya lu dul jàngal ko rek sànq nga ko, ndax loolu mooy ak tërbiyaam moom, mooy base biñ ko war a njëkk a jaarale. Ki toll ci weesu na loola war a jàng xam-xamub diine, xamagul li munta ñàkk ci moom, kooka it bu ñëwee sëriñ bi ca jàngukaay la ko yebal mu dem jànge. Du nangu sax mu jaxasoog ñi ci laxasaay gi, du nangu jaxasoog ñoom, du ko nangu. Na dem nekk ca njàngum xam-xam ba noppi ca doog a ñëw ci daara tërbiya ji def geneen xeetu tërbiya gi, ndax ay étape la rek. Mi ngi mel ne ku war a def primaire nga jëlee ko fa yóbbu ko seconde, du sotti, du mën a demee noonu. Faw nit ki day jaar étape yi, wa illaa bu ci tëbee benn rek dana feeñ ci doxinam bu ëllëgee. Bu ko defee bu dee ki nga xam ne nag weesu na yooyu yëpp ndax def na ko ba noppi, bu ñëwee moom coow ci daara tërbiya ji lay def. Yooyu bokk na ci li waral dégg nga ñi ñu tuddoon léegi kuréel bu njëkk boobu yi, ndax xam naa ne bu ca amee ku dul ku mel noonu yaakaar naa du ca bari. Seenu tërbiya 3 at ñu wàcce leen, ndax ñooña booba moom jàng nañ, def nañ la ñu def ba noppi, ndax buñ fàtte ne ñoo doon départ daara ja te ña ca ëpp ci ñoom ci daara si ma doon sel lañ nekkoon, nga xam ne moom la ñu waroon a xam ak lépp noppi nañ ci ba noppi. Ñenn ñi ñëwoon dooni ganit ba ñëwee la desoon ñu war ko mottali, mottali nañ leen ko. Kon loolu lu munta ñàkk la. Kon mëneesut ni itam ne damay tërbiyee nit, damay defar nit ci yoonu Yàlla ba noppi nit ñi di ñëw di la jox seen bopp te li ñu war a xam ci seen diine sa yoon du ci nekk, doo ko lijjanti. Loolu lu munta nekk. Faw ñi toll ci ñu war leen a jàngaloo ji ñu jàngaloo ji leen. Ñi yegg nag ci xaj na yegg nañ ci mag goo xam ne dem di jàngate ay téere dégg ko dan leen jafe. Boobaa ñu jël méthode bi sëriñ bi jëloon te jële ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam, te mooy ñu fexe ba li ñu war a xam ci diine ñu leen koy xamal ci làkk wiñ dégg, ci méthode boo xam ne dana gaaw a dugg ci ñoom, dana gaaw a jeexital ci ñoom. Mooy tomb yi sëriñ bi doon def ak waxtaan yooyu mu doon def, nga xam ne wenn woo ci jël rek mën na laa résumé la ay téere yu dul jeex. La ko taxoon a jóg, man nga ne ñenn ñi ay mag lañ ñoo xam ne ñëw nañ jàng wees na ci ñoom ci anam giñ ko baaxoo defee ba buñ ko bëggee defee dootu yomb. Ñenn ñi it jàng nañ ba lépp, waaye lii sëñ bi def moom day doonaat ab nafar ci ñoom, day doonaat itam ab tënk ci ñoom ca lañ jàngoon lañ xamoon. Bi ci des itam mooy bu lay womat it da lay womat ci jaamu loola Yàlla. Faw day doon kuy jaamu Yàlla moom jëmam di la ko def loo boole ci jaamu Yàlla gi. Nag sëriñ bi li ma seetlu ñaare bu waxee jaamu Yàlla ci barab yu bari, ci barab yu bari, du fépp nag, waaye ci barab yu bari boo ko seetloo da ngay gis ne lim jublu ci jaamu Yàlla gi mooy farlu ci ay naafila. Loolu ci jublu, maanaam du doon jaamu Yàlla ak julli waxtu juróom, woor weeru koor, natt asaka, déedéet. Waaye li muy jublu mooy gannaaw boo jullee waxtu ndax waxtu juróom moom kenn waxale wu ko, loolu farata Yàlla la, kenn waxale wu ko. Maanaam rawante bi ci biir jullit ñi nekkut ci julli waxtu juróom ak woor weeru koor, ndax loolu moom warteefu ñëpp la, kenn génnu ci. Loolu moom duñ ci rawante. Li ñu rawante mooy Gannaaw bañ ca noppee ba noppi ba góorgóorlu ci rafetal ko, nu ñu yokke sunuy naafila yi nga xam ne sunuy coobare lay doon. Rawante foofu la nekk, rawante bi foofu la nekk, maanaam nu ñu yokke sunuy farlu yi nga xam ne sunu borom gàlluñu ko, farataalu ko ci ñun, du force, waaye nag bëgg nañu di ko def tam dig ñu ci yiwu bari. Foofu la rawante bi nekk, mooy ku ne nooy fexe ba jéem cee yokk sa gën cee ëpple sa morom, bu dee ci julli ya, bu dee ca koor ya, bu dee ca lépp, bu dee ca lépp rek lu mën a doon. Am na foofu lu ma ci fàttaliku lu am solo ci man, loo xam ne naa ko nettali. Sëñ Chouaïbou Kébé day nettali benn borom xam-xam, sëñ Mamor mi dana xam, Cheikh Mohamad Faïd, dëkk Angleterre. Nee da ko doon wax ne ko subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar yi ñuy def ci gannaaw julli farata yi, xam nga ndigal yonent bi alayhi salaatu salaam la. Loolu moom mooy tudd Yàlla goo xam ne jullit ñëpp a ci yam, mooy tudd Yàlla goo xam ne jullit ñëpp a ci yam, jullit ñëpp a ko tolloole. Ndax jullit bu julli ba sëlmal rek waxtu juróom wu ne da nga ko def 33, 33, 33, tëjee ko laa ilaaha illallaah ba mu jeex. Loolu moom ñëpp a ci yam. Waaye fi rawante bi nekk mooy gannaaw bu yooyu jeexee ba nga def ko ci julli juróom yi ba noppi, diggante yi loo ca yokkaat ci yeneen xeeti tudd Yàlla wala ci xeeti tudd Yàlla wu ba tey ci yeneen i lim, foofu la yokk, foofu la rawante bi nekk. Léegi loolu nag li muy amee solo mooy ànd ak loolu teewut léeg-léeg dana am jullit ñooñ càggante wala topp yëngutu bu àdduna dañ leen yóbbu ci léeg-léeg yooyee sax dañ koy sàggane. Léeg-léeg gis ñoo xam ne buñ jullee ba noppi yooyee sax danañ nekk ci yoo xam ne boo moytu dañ leen faat bi ba dootuñ ko def, ak luñ mën a nekk nag, moo xam dañoo yàkkamtee dem ci yitte bañ ne asalaamaaleykum ne ñu ne bërit jóg. Ba tey teewut man nga boo ne bërit jóg it def ko ci yoon wi, waaye bu ko bañ a def. Dëgg la nag, ku mën a toog fi nga jullee woon def ko fi ba noppi doog a jóg, loolu mooy li gën moom, loolu mooy li gën. Ndax bul fàtte ne jamono jooju nga toog di ko def, malaayika yi dañ lay jéggalul sa borom, te loolu yaakaar naa ku nekk ñun aajo woon na ko. Malaayika yi la jéggalul sa borom, ku nekk ñun aajo woon na ko. Waaye boo jógee ngir yitte it bu mu tax nga fàtte ko. Waaye léeg-léeg nga gis ay nit ñooñ da nga xam ne rek buñ moytuwut fàtte ko man leen yomb, ndax nañu naan asalaamaaleykum ñu ne bërit jóg, te dañu daal di tàmbali nekk ci beneen yëngatu, buñ moytuwut mën nañ koo far fàtte. Te nag loolu kooku wax muy lu am solo, loolu moom ab rawante nekku ci, ndax ñëpp ci war a tolloo, ndax mooy tudd Yàlla gi nga xam daanaka julli ñëpp ko tolloole. Lu ñëpp tolloole nag, lu néew néew moom war ngaa fexe ba doo ci sàggan moom, war ngaa fexe ba doo ci sàggan, loolu lay war a firi. Kon jaamu Yàlla yi sa kem sama dégg noonu laa ko déggee ci lu bari ci ay mbindam. Da ngay gis ne boo waxee jaamu Yàlla lim ci jublu mooy farlu ci jëfandikoo ci naafile yi luñ man, waaye du ci jublu moom def farata Yàlla yi moom, ndax yooyu moom kenn waxalewu ko. Mooy ba ci yooye mu doon wax ca naan ñi aju ci man ñeent lañ. Te xissa bi sëñ Bay Sarr, sëñ Cheikh Sarr mu sëñ Bay Sarr radiyallahu anhuma nettal na ko, am na ci kaseetam yi, yaakaar naa mi ngi ci internet bi sax, ku ko bëgg a déglu da nga ko mën a dégg. Waxtaan yum nettal yu bari yoo xam ne ku dem ci internet bi da nga ko mën a gis. Daa fekke sëñ Tuubaa teewe ay jataayam yu bari te Yàlla may ko jàpp, mu doon nettal nag yenn ci jataay yooyee mu fàttaliku. Muy wax ne sëriñ bi daa wax ne ñi aju ci man ñeent lañ, ñoo xam ne dañoo boole di ma liggéeyal ak di jaamu Yàlla, ak ñoo xam ne dañoo boole dañ may liggéeyal waaye jaamuwuñ Yàlla, ak ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla waaye liggéeyaluñ ma, ak ñoo xam ne boole defuñ ci benn. Kenn ku nekk ci ñeenti catégorie yooyu mu wax lay ak mu jëm.
Loola boo delloo ci yeneen i mbindam méngale ko wax jooju, la muy firi mooy jaamu Yàlla gi jubluwut a wax maanaam koo xam ne daf may liggéeyal waaye li Yàlla farataal ci moom du ko def. Loolu taxul muy wax, ndax li Yàlla farataal ci yow moom warteefu suñu borooma, amul ku la ko mën a wàccee, noonu la mën a demee. Kon li mu bëgg a wax mooy koo xam ne mi ngi may liggéeyal ci sama liggéey, misaal ma ngi ca daara ja ca jamono bi fi sëriñ bay ne misaal, ma ngay root, ma ngay bale, ma ngay defaraati sakket, wala bo nga bokk ci waa daara kamil, ma ngay bind, ma ngay maas, ma ngay defari téere, wala rek ci xeet yi ñu ko daan xidmaale yépp ma nga ca. Waaye nag farata Yàlla yi bu jeexee foofu la ca yem, farlu wut ci jaamu Yàlla, farlu wut ci. Dana julli julli juróom moom, dana woor weeru koor, dana natt asaka bu ko amoon xaj na, waaye nag farlu wut ci yokk ay jaamu Yàlla, farlu wut ci, bari wuti nafila, farlu wut ci. Kooka mu ne fii lay mujj. Kee mi ngi fi moom, nee na may sëriñam, jàmbaar la lool ci jaamu Yàlla moom, moo dàq julli kaata, julli moo dàq julli julli kaata ni ko mag ñi waxee. Li muy woor ci ay koor yi ngàtt nga kenn xamu nu mu toll, li muy tudd Yàlla bari na lool, lu ne mi ngi koy def jaamu Yàlla. Waaye nag bakkanam téye na ko ba cawarteg nangoo nekk ci liggéey bii ñu may liggéeyal ma di leen ko sant defu ko. Bu gaa yi xidma day fexe ba wuti lay rek ba génn ci. Loolu bakkan a koy def nit ak seytaane. Kooka moom it fa mu mujj wax na ko. Ndax kooku moom kuy nax boppam la, xeetu kuy nax boppam rek la. Ndax bu ko sooboon mënoon naa doonub jullit yam ci, loolu sañ na ko, ku ne sañ na ko, ndax doonub jullit mooy liy force, mooy li munta ñàkk, doonub jullit. Waaye doonub taalibe tarixa sàngam loolu du force. Maanaam nit ki bu xasee doonub jullit wartee fa moom jeex na, waaye dem doon taalibe ci kilifa sàngam loolu du loo xam ne dañ naan boo ko defut sawara dala ca war a ñeel wala nangam. Waaye loolu ku bëgg ndolleen moo koy def, loolu lu ma tax xam la, ku bëgg ndolleen moo koy def. Xam ne kat am naa fu ma bëgg a yegg te sama bopp doyuma ci, kii nag laa jàpp ne mboolem ñiñ ciy doyloo man moo ma ci gën a doy. Loolu lay firi, mboolem ñi nga xam ne ñoo mën a wuutu nit ñi ci seen bopp, ci manal leen ci seen bopp luñ mënut ci seen bopp, ñu bari lañ. Waaye man kat Sëriñ Tuubaa laa ci tànn, ndax moom laa jàpp ne moo ko ci dàq, moom laa jàpp ne lim ci man ci man keneen mënu ko ci man, ma ñëw ci moom jox ko sama bopp. Léegi boo ko defee ba noppi nag, li la lëkkaleeg moom yow, ndax jaamu Yàlla yii moom ak naafile yi foo mënoon a nekk mën nga koy def, waaye li la lëkkaleeg moom mu lay digal ngay def, mu lay tere ngay ba, ndax moo xam lim la war a def loo lu mën a jeexital ci sa bakkan ba noppi te bu la ko def loo nga toog di wuti lay ba doo ko def, boobaa day mel da nga nax sa bopp, ndax da nga ne da ngaa bàyyi sa kër, bàyyi say bokk, ñëw ngir di fi wut si nangam ba noppi te li la koy may nangoo ko def, da ngay nax sa bopp. Kon maanaam moomu laa dégg ne toujours boo gisee ñaare ci waxam muy wax jaamu Yàlla, loolu ci jublu mooy farlu ci yokk ay nafila ak gën a bari ay lu ñuy jegal suñu borom ci jaamu Yàlla. Mu daal di wax ne kon loolu mënta ñàkk, faw mu ci am, mu ci am faw muy xool xeeti jaamu Yàlla ya méngoog waa ji ci defar ba kanam mu di ko def loo, loolu mënta ñàkk. Yooya nag yu bari la, mën naa doon ay xeet la, am na ci lool lu ñëpp bokk la, am na ci loo xam nag day wuute. Sëriñ tërbiye yi noonu lañ koy defee, am na ci lool ñëpp a koy bokk, am na ci lool nag day wuute. Donga bi ñëw joxe boppam ngir tërbiyewu, ñu yëkkati seenu wird jox ko ko, loolu moom ñëpp a ci yem. Waxoon nag fii démb, boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, Sëñ Basiiru ba muy nettali ñaari xeeti donga yi amoon ci njëlbeenu sëriñ bi, te ba bi fi sëriñ bi jógee looloo am toujours rek noonu doon demee.
Bu koy buy nettali ñoom ñaari xeet yépp noonu la leen sëñ bi doon def, mooy jox leen ay wird yam yoroon ci jamono jooja. Bu dee ca njëlbéenam mu yoroon wirdu xaadir, wirdu xaadir la leen daan jox. Bu demee bi mu demee ba nga xam ne nag dem na ba yor wirdu boppam muy wirdu maaxuus, la ci sëñ bi waxal boppam leer nañ, yaakaar naa ñu bari ñun gis nañ ko, sëñ bee ko bindal boppam. Ku fi ñëw te mën a boole ñaar yépp, yoroon waneen werdu wu jiitu ngay ñëw ci man te man koo booleeg saawoos wii, boole leen, ndax boole ñaar leer rek la, da lay yokk waaye du la wàññi. Waaye nag faw boobaa wa nga fi indaale it da nga ko yore ci yéene ne ci man nga ko jële léegi, yoratoo ko ci yéene ja nga ko yoroon bu njëkk. Ku fi ñëw nag te mënoo boole ñaar yëpp ndax xaj na sa waxtu xajoowu ko, wu jëkkoo moom ba ko te jàpp saawoos wii ndax mën nga jaayanteel. Loolu lu leer nañu la. Léegi nag bu loolu weesoo nag, am na ci yeneen xeeti jaamu Yàlla ki yëf yoo xam ne day wuute. Ñun mën nañoo doon fukk, ñun ñëpp ñu jox ñu werdu ñu yor ko, waaye buñ ca no ak di sart yaak nañ koy sàmmonteel. Waaye buñ noppee nag am na diw moo xam ne moom daa am geneen wet guñ ko féetale. Moom liñ ko digal mooy dañ ko ci daa am daara ju fi ne, am ñu toll ci war a jàng Alxuraan, moom lañ ko jox mu leen di jàngal Alxuraan. Loolu mooy ak tërbiyaam, ndax ca lay sonn di ko ci jëfal. Am na kook daa am ñu war a jàng xam-xam, ñooña lañ ko jox mu leen di jàngal xam-xam, yoonam nekkut ci yeneen ya ca des. Am na kook tool dafee nekk ñu fay bay di am luñ cay génne, ca tool boobee lañ ko yebal mu dem bokk ci ñay xëy di yor seenu gopp di bay ba witt seenu ñaq ca mbay ma, loola lañ koy def loo. Am na kook ndaa yi ci kër gi lañ koy root loo, loolu lay def. Am na kook laneen lañ koy def loo, am na kook laneen lañ koy def loo. Ci biir jaamu Yàlla itam même noonu, am na koo xam ne dañ koy digal muy woor lu bari, waaye digaluñ ko ay naafila yu bari, ndax xaj na koor dëgg-dëgg fi la jeexitam mën a gaaw a feeñee. Boo ko doon julloo ay rakk mën na koo fanaane yendoo ko te du jeexital ci moom lu bari, jàngoroom li gaaw ci faj ko. Am na kook duñ ko woor loolu bari, ndax jafe-jafe lekk ak xiif ak mar ak yooyu amu ko. Waaye bu defee yenn koor yi ngàtt nga yi la ca des ay naafile yi julli lañ koy yokkuloo, moo xam guddi la moo xam bëccëg la. Am na koo xam ne ay tudd Yàlla yu bari lañ koy def loo moom, ndax fi foofu la mbiram nekk. Kon boo xoolee da ngay gis ne ci xeetu jaamu Yàlla yi ak jëfi xidma yi am na ci yooyu ñëpp a koy bokk, am na ci lool ñu nekk ak lañ leen ci féetale, ñu nekk ak lañ leen ci féetale. Loolu dañoo jubloo wax rek ne loolu day firi li sëriñ bi wax nii, day firi la nit Yàlla daan wax ne bakkan yi jëm ci suñ borom wala boog yoon yi jëm ci suñ borom daa bare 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 ba mel ne nooy mbindeef yi ni mu toll, bakkan yi mbindeef yi ni mu toll. Loolu waxin la, maanaam mooy nit ñi am na ci wet goo xam ne kuy tërbiya te man ko du jël ñëpp sol leen ci menn mbedd. Am na ci wet goo xam ne nag ñoom ñëpp lay solandoo ci menn mbedd moom, waaye am na ci wet goo xam ne ku nekk ak mbeddu boppam lay doon, maanaam ku nekk ak sasu boppam lay doon la bëgg a wax. Mu daal di wax ne kon yooyu ci anam googu la koy womate, waaye itam du ca yam, ndax yii boo xoolee ay jëf la, jaamu loola Yàlla, jàng loola, xidma loola, loolu lépp boo xoolee ay jëf la. Waaye itam am na geneen wet, ndax jëf moo am ak bàyyi, ñaar yooyu am. Nit day def bañ a def. Misaal, julli jaamu Yàlla jëf la, xam nga, ndax da ngay ñëw taxaw ba nangam, rukkoo, siggi, sujjóot, ay jëf la. Lu mel ne jaamu Yàlla gii ñu nekk nag muy koor, koor jaamu Yàlla ak bàyyi la. Koor jaamu Yàlla ak bàyyi la, du jaamu Yàlla ak jëf. Ndax ñun ñëpp ku ci ne ca waxtu wa nga bàyyee lekk ak naan ak yu ca yu ni mel ca lu jiitu fajar ba keroog dog du jot, li ci concerne wàllu koor gi moom doonul looy jëf, waaye bàyyi yàq koor rek la. Bàyyi yàq koor rek nga def. Waaye fi ne moo tax bu fekkoonte ne ca ba nga xaddee ba noppi Nga tëddoon di nelaw, di nelaw, di nelaw, di nelaw ba dog jot nga doog a yeewu, du te sa koor moom baax na. Ndax jaamu Yàlla koor du jaamu Yàlla ak jëf, waaye jaamu Yàlla ak bàyyi la. Bu doon julli nag mënoo ne maa ngi nelaw ba noppi maa ngi julli, loolu mënta nekk, ndax jëf la, ay action yu ñu def la. Léegi lee nag gannaaw jaamu Yàlla ak bàyyi la, boo bàyyee rek yaa ngi ci jaamu Yàlla gi, boo àndee ak yéene ji nga war a àndal, yaa ngi ci jaamu Yàlla gi, mi ngi daw. Moo tax nag koor doon jaamu Yàlla gu am solo, ndax ci wet dala dul sonal, bokkute yi nga xam da lay tënk ci genn anam goo xam ne faw da nga cay nekk rek ba keroog nga koy bàyyi wala yaa ngi ci. Koor nag boo ci xasee dugg yaa ngi ci di xaar waxtu wa nga koy doog ak jàmm. Diggante bi na moom yaa moom sa bopp ci, ndax sonn na, damay nelaw, damay toog jàng Alxuraan, damay toog jàng xasida, damay julli, damay toog diglu waxtaan, damay nangam. Loolu moom yaa ci moom sa bopp, yaay seet lu ci ne loo ci mën nga defe ko nanga ko mënee. Léegi nag kon gannaaw bu wàllug jëf gi jàlle, wàllug bàyyi gi day ñëw. Wàllug bàyyi gi mooy kii tërbiya itam faw ni muy tërbiya nit ci di ko jëfloo, da koy tërbiya itam ci di ko bàyyiloo. Tërbiya gi ci di ko bàyyiloo mooy bàyyiloo ko yi nga xam ne moom la mii noon, loolu ñu jublu, bàyyiloo ko yim mii noon. Ndax doomu aadama dafa bari ay yu mi miin, yu mi tàmm, yoo xam ne ay aada lay mujj doon ci moom. Yooyu nag ngir mën a yegg ci Yàlla faaw ñu safaane loo ko ko. Yooyu nag buñ koy leeral dañuy wax ne mën nañ koo delloo ci ay mbir. Benn bi mooy yi nit ki miin tam doon yoo xam ne ay jëf la yum doon jëf yu ñuy mën a jan lool, maanaam luñ mën a jan lool daal, jàkkaarloog moom di ko laal. Loolu bokk na ci lu mel ne lekk gu bari, naan gu bari, nelaw yu bari, solu na nga ko bëggee, jaxasoog nit ñi, ak moom sa bopp ci wàllu wax. Maanaam boo bëggee wax, toog ci jataay wax a wax a wax a wax ba sa xol sedd na nga ko bëggee, doo tënk sa bopp, ak xeet yu mel noonu yëpp. Yooyu yu nit di tàmm la di ko miin, ay aadaam la yu mbaaxoo, yoo xam ne li ëpp ci nit ñi noonu lañ koy doxee. Bu lekk jotee, buñ gisee luñ lekk te xiif, dañ cey jëfandikoo lañ soxla ba keraw ñu yegg ci fañ soxla doo ko bàyyi, duñ tënku, ñooy moom seen bopp. Ci naan it noonu, nelaw it bu nelaw jotee dañuy tëdd nelaw nelaw ba lañ bëgg a nelaw ñu nelaw ko rek jóg. Jaxasoog nit ñi it noonu, tënkuñ ci seen bopp ci dara. Fuñ fekkeb jataay te am yëg-yëgu bëgg faa toog, dañuy toog ba seen xol sedd, lañ fa aajowoo ñu def ko doog a jóg dem, tënkuñ seen bopp. Ci wet yu mel noonu yu bari rek noonu lay demee. Yooyu yëpp nag dañuy fexe ba safaane ci nit ki, bàyyiloo ko yooyu mu miinoon. Bu ko defee mooy tax lekk gu bari gi dañ koy bàyyiloo. Duñ la bàyyiloo lekk moom, ndax nit mënut a bàyyi lekk, waaye lekk gi dadul bareeti, dañ koy wàññee. Doomu aadama moom mënut a ñàkk lekk, ndax yaramam wi noonu la ko Yàlla binde. Pour mu defi ne moom bu ci xar baax duggut faaw muy mos dara, mooy tax yaram wi man fene di dund. Léegi bu ko defee dañ koy safaane ci loolu, te mooy néewalul ak néewal ak lekkam. Mooy lu mel ne loolu sëriñ bi doon def ak mag ña ca njëlbeen ga, nga xam ne ngëbub cere baraay la lay jox ba waxtu del seeti ci ëllëg sa, ak tuuti ci ndox moom nga jëfandikoo. Wàllu nelaw it noonu, seeni nelaw dañ koy tënk ba nga xam ne li munta ñàkk rek la ñuy def. Dañu mujj yegg ci dootuñ xaar nelaw fenn, duñ ko xaar fenn. Nelaw nag munta ñàkk ci doomu aadama moom, ndax noonu la ko Yàlla bindee. Fi ne boo forcé woon bañ a nelaw ay fan sax, da nga jékki-jékki yegg foo xam da nga jékki-jékki ne xëndëng crise ba keroog waxtu yow jotaan nga yow, ndax noonu la Yàlla bindee doomu aadama, faw mu def ko. Waaye ñoom liñ lay def loo mooy duñ ne la da ngay bàyyi nelaw, ndax xam nañ loo mënta ne, waaye dañuy bëgg nga néewal ko. Yow xam nga ne boo nelawee 7 heures de temps day doy sëkk moom, boo yeewoo moom da ngay bes taq doy sëkk. Léegi ñu ne la nag kon nag 7 heures de temps daa bari, da nga koy wàññi, wàññi ci boog lu néew néew 2 waxtu, nelaw 5 heures de temps rek, tàmbalee koo tàggatoo, nelawal 5 heures de temps rek, te lu mën a nekk la. Boo ci tàggatee sa bopp mën ngaa dem ba foo nelawetee 5 heures de temps yëg ci cawarte ga ngay yëg boo nelawee 7 heures. Boo demee ba ca kanam ñu wooyee falaatal la ko, wàññiwaatal benn waxtu nga wàññi di nelaw 4 heures de temps. Nit ki mën naa dem a dem ba di nelaw 2 waxtu ci 24 heures, mën naa dem bay nelaw lu ko yées te du ko wàññi dara. Loolu nag tàggatu lay laaj. Noonu nag la ñuy tàggate nit ki ba mu mujj yegg foofu yi. Moo indi li ñuy dégg ci mag ñaanoon ak sëriñ bi, ñoo xam dañu fanaanee naafila guddi ba noppi te du tee buñ xëyee liñ bëgg, li ñu war a def lépp ñu di ko def. Te loolu ba fii ñu koy waxe xamees na ay nit ñoo xam ne ñu ngi doxi noonu, ñoo xam ne boo leen xamoon la ñuy nelaw ci bis ak li ñuy def ci activité daanaka xawta mën a méngoo, waaye tàggatu rek moo leen koy may. Bi ci des mooy wàllu col itam, nit ki itam bañ a solo nu mu ko neexee, waaye ñu fexe ba tàggat ko ci col nga xam ne li munta ñàkk lay def, li munta ñàkk rek lay def. Loolu mooy noonu nga xam ne noonu la sëriñ bi doon tàggate mag ñi ma àndaloon te jiitu leen ci nag moom itam. Ñun ñëpp gis nañ Sëriñ Tuubaa photoom wi, gis nga lim solo, te sax xaj na nim ko jëlee mën naa tax nga jàpp ne bu waaye mbubb yam daan sol buñ ko génne woon tey kuñ ko ci bëggoon a may te waxuñ la ne mbubbum Sëriñ Tuubaa la doo ko jël. Kuñ ko ci doon may rek buñ ne la mbubbum Sëriñ Tuubaa la moom doo ko gëmee, waaye buñ ñëwoon di la ko may nii rek xamoo mbubbum kum doon doo ko jël, doo ko jël. Ndax mbubb mi nu mu ko doon wooyee fale lool, nga xam ne ay malikaan ak i terga perkaal ak yooyu la daan sol, te li ci gën a bari buñ koy ñaw sax duñ ko ñaw ñëwi machine, loxo lañ koy ñawee. Maanaam daal fexe ba sol mbubb daal lay doon yem ci, waaye du ci dool dara. Kon yooyu ñu safaane ci nit ki, tàggat ko ci bam wuute ceeg bakkanam. Yépp nag lu ci nit ki tàggatu day am jeexit yu muy def ci moom ci bakkanam. Bi ci des ci xeetu anamu aada yi nga xam ne itam yu nit ki tàmm la di ko miin, muy yeneen yi nga xam ne moom du yu ñu jàkkaar lool nii, du comme ay lekk ak naan ak yooyu, waaye mooy lu mel ne bëgg daraja, bëgg daraja, bëgg njiit, ak it bëggug moomeel, bëgg àddina, bëgg aw tagg, kañaan, rëy, naw sa bopp, bari bëgg-bëgg ak yu ni mel, ak ragal ku la xas, ragal ku la ŋàññi, bëgg alal ak yu mel noonu, xeet ak ragaluk ñàkk. Yooyu ay mbir la yoo xam ne itam dañ ko baaxoo moñaal doomu aadama. Noonu la baaxoo, doomu aadama daa baaxoo mel melokaan woowu ci nature am ni mu bindoo, daa baaxoo bëgg daraja ak bëgg amub cër ak bëgg di fés ak bëgg itam ak moomeel. Yooyu yëpp ay melokaan doomu aadama la yoo xam ne nit ki ci nim juddoo noonu rek, bu juddoo noonu bàyyi noonu, jaarale wuñ ko fenn, moom it jéemuta góorgóorlu ci boppam, faw jikko yi day nekk ci moom, ndax noonu la doomu aadama baaxoo bindoo, faw day nekk ci moom. Bu ko defee nag yii yëpp dañuy fexe ba safaane ko ak moom. Lu mel ne daraja buñ la koy sippiloo mooy yu mel ni ñu fi doon wax démb ni sëriñ bi doon def, nga xam ne koo xam ne daa bokkoon ci askanu ceddo, bokkoon ci néeg boo xam ne ñoom dañ daan falu, doon kilifa ca Kajoor wala ca Bawol wala ca nangam, dañ lay wàccee. Niñ lay wàccee mooy sol loola yëre yu ñàkk solo, yalwaan loo ji la, yalwaan loo goo xam ne moom mi la yalwaan loo soxlawul dara ci li nga yalwaani sax, boo ñëwee itam man mën na ko bañ a sax laal, soxlawu ko, maanaam yalwaan loowu la ngir lu muy am moom, waaye dala yalwaan loo ngir defar la. Lim ci jublu mooy penc sàngam nga xam ne ba ngay gone gu tuuti boo fa masaana jaar mag ñëppay summi seeni mbaxana, ndax cër biñ la jox, ndax di way sa baay, di way sa ndey, di way sa nangam.
Diw ñaam ñooy say maam. Léegi nga dem ba doon magum jëmm, mu ne léegi nga toll ne ñëpp, doon kilifa goo xam ne boo jubee dëkk ba ñëpp yegg suuf. Tey nga ñëw fii soli sagar, yorub kël la di yalwaan, maanaam wàcc fu ba fa gën a suufe. Waaw, loolu boo ci jógee day am jeexit yu mu def ci yow. Jeexit yu mu def ci yow mooy nga yëg ne ndekete yoo kat ñii ma jàppoon ne man maa leen gën, sama dàll sax xeetowut ak ñoom, ndekete yoo mag ñoom doo nga yam, nit kese laa comme ñoom, te sax mën naa am ñoom a gën. Ndax nag gën du ne diw dama jur wala dama bokk ci nangam, waaye gën mooy ku la gën a nekk ci li Yàlla bëgg rek mooy ki lay gën. Loolu lu am solo la. Doomi soxna yi it mu def loolu yu mel noonu, ndax ñoom it melokaan yi daanaka yi baaxoo nekk ci ceddo yi yu xaw a mel ne ñoo yooyu itam moo baaxoo nekk ci ñoom, yëg seen bopp ak bëgg kilifteef ak xeet yu mel noonu. Doxin yii nag moom la sufiyanke daan doxe ngir nit ki lim miinoon ñu dindi ko ci moom. Amoon na ca Maroc benn nitu Yàlla ku mag koo xam ne ab dongam bu ñëwoon jox ko boppam, te fekk kooka fóore la woon joo xam ne doon boroom xam-xam bu mag a mag a mag a mag a mag a mag, doon qaadib dëkk bi, doon juge bu mag bi, nga xam ne moom ñëpp a ko jox cër, ñëpp a ko wormaal. Buy dox ci mbedd yi nit ñi dañu taxaw ba mu jàll. Mu bari xam-xam lool, xam-xamu diine sax nag. Waaye bi mu demee ba xëy xëy nag xam ne daal yii yëpp yëfi àdduna la yoo xam ne bu yeexee day dox diggam ak Yàlla, ndax day jàpp ne dara la te du dara, ndax daraja yi ko nit ñi jox ak yii yëpp mu jël ko di ko caakaayoo ka yëkkati ko nii, bu yeexee da koy xañ ngërëmul Yàlla, te bis bu duggee bàmmeel dana xam ne lim ko xañ moo gën a rëy fuuf lim ko jox. Mu xëy xëy dem jox boppam nitu Yàlla kookee. Ba mu demee kooka la mu ko njëkk def loo mooy lu mel nii sëñ bi doon def. La ci jiitu mooy dana ko kàggu gam yor bibliothèque am ba nga xam ne daanaka ak kër la yor, bibliothèque bu rëy la ko digal na ko day dem na ko lakk, na dem taal jofal taal bibliothèque bépp mu lakk ba noppi doog a ñëw. Xam nga loolu lu diis la, xàcc xaj na ci loolu. Borom xam-xam bu toll noonu nga ne ko demal taal sa bibliothèque bi doog a ñëw, xàcc xaj na ci. Boo muy tuur rek mu bàyyi la fi mooy gën a yomb mu dem taal bibliothèque bi. Mu def ko ba noppi ñëw. Loolu am na lu mu bëgg a dindi ci moom, ndax loolu dindi bëggug moomeel ci la mi ngi ci, bëggug moomeel ci la mi ngi ci. Ndax téere yooyu ca kàggoom ga léeg-léeg bokk na ca la ko cay feeñu te du ko yëg, xeetu téere yoo xam ne yu raar lay doon, yuñ tudd mu ne am na ko, te am na joon mën naa am sax du mas a am jotu xool ko, waaye am naa ko rek baax na ci moom. Mu lakkaloo ko lépp. Yëmu ca bi mu ñëwee bam tàmbali koy defloo yenn ceem koy defloo, lam ko digalaat mooy am mbub moo xam ne ay morso yuñ dabb daaxe la, moom la ko solloo, mooy liñ daan tudde al xirqa ci waa tasawuf, nga xam ne boo ñëwee di tërbiyewu dañ la koy solloo, mbubum jaxas lay doon, nga xam dañ la koy solloo. Liñ ci jublu daa am lu muy firi, mooy sama mbub mu rafet mi ma soloon muy ab jesneer wala nangam, ma summiku sol mbub mi nga xam ne ay morso yuñ dabb daaxe la yoo xam ne couleur yi sax bokkut, lu ñaaw a ñaaw, ñu jël jox ma ko ma sol ko, day jëmmal ne summiku naa ci àdduna ak lépp lu niru àdduna, mooy sama mbub mee ma soloon. Sol maneen mbub mu bees muy mbubum soobu yoonu Yàlla. Lam ca teg mooy dana ko jox ko ab yalwaanukaay, ne ko bi set bu xëyee waxtu yoor yoor na dem ca marché ba yalwaanali ko ay lujum ak yooyu, ci ki nga xam ne moo doon juge dëkk bi. Muy war a dem ci marché ba yoor yoor bu ne waxtu wa marché ba gën a xumbe, di wër ci bi marché bi yor ndabam di yalwaan ay lujum, nga xam ne place bu mu jub rek buñ siggee xool ko dañuy tiit. Ca noona la ko jaarale ba lam bëggoon ci boromam mu am ko. Loolu kon day wane ne nit ki yim miin, yim tàmmoon, te yu bare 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 la, yi ñu tudd yenn la ci rek, yii di ay jëf, yii di ay melokaan yu mu melowoo, yii di ay bëgg-bëgg yu nekk ci moom, yëpp dañu fexe ba yar ko ci tàggale koog moom. Ndax Ab taalibe dëgg-dëgg, ab murid, mooy koo xam ne moomu dara, dara moomu ko. Te li feek yaa ngi bëggu moomeel, yaa ngi moom dara ba tey, yaa ngi moom dara, daraa ngi lay moom it, ndax yooyu nga bëgg ñoo la moom ba tey, ñoo lay conditionné di la def loo ko bàyyiloo. Ab taalibe dëgg-dëgg it, niñ koy waxee, ab murid mooy koo xam ne amul genn nammeel gudul Yàlla. Saa yoo xamante ne bii ne am na leneen lum namm wala leneen lum bëgg lu dul Yàlla, mooy ba léegi ak bëggam ci Yàlla des na, doonagut murid bi ñuy wax, doonagu ko. Yooyu yëpp nag kon fii lañ lay jaarale ba tàggat la, tàggat tàggat ba mujj ak yow ci nga yegg ci dayo boobu, amatoo lenn looy yëg, amatoo lenn looy bëgg, amatoo lenn looy xemmem lu dul sunu borom tabaraka wa taala. Bu boobaa nag mooy yegg nga fa nga jëmoon. La cay daal di des nag mooy yow it noo mën a fexee ba loolee nga nekk ci yow sax te yokk. Loola nag kay tërbiya moom wàllam jeex na, kii tarxiya moo ci des, di la tarxiya nga yéeg di yéeg di yokk. Ndax it yoonu Yàlla moom du jeex, da ngay doxa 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 dox ba fa sab dig yam rek, nga xam ne foofu la sa wërsëg yam, waaye du jeex. Loo am tey mën ngaa am te ëllëg lu ko ëpp. Mooy Sëñ Tuubaa yi ñuy gis ci mbindam yi, muy wax loo xam ne doo daanaka xel mënu koo xalaat. Day wax tey dara wala suba ngoon mu waxaat loo xam ne day ëppum xel. Bu ko defee nag la ca dolliku it mooy gannaaw bu ko nit ki amee loolu lépp it nag, mu seet nag nu muy def. Bu dee koo xam ne mën naa fexe ba loolu mu am mu mën koo def ci ñeneen, mu def ko ci ñeneen, ndax loolu it mëneen mbir la. Waaye suba ak jàmm incha allahu taala daañ ci ñëw, ndax du ne ku yegg ci Yàlla ku ne mën a yeggale kenn, du ne it kuñ tërbiya ku ne nga mën a tërbiya. Am na ñooñ jaar nañ fa ñu war a jaar ba yegg nañ fañ jëm, waaye ñoom munuñ faa yeggale, munuñ faa yeggale, munuñoo jaarale kenn ci yoon wi itam nag, munuñ ko, donte ne yegg nañ fañ jëm. Kon ñu taxaw foofu ba Cheikh Awa Balla ñëw na, kon ba ëllëg ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalqi sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru mag wi, di ñaan sunu borom bi subhaanahu wa taala mu àggaleel nu ko ca anam ga gën a mat te nangul nu ko, dencal nu ko it fundul defati lu koy yàq ila yawmil baas. Ni ñu ko waxe woon, noo ngi woon ci téere bi ñu tudde Masalikul Jinaan, mooy sóobukaayu aljanna, yoon yi jëm ci aljanna. Yoon yooyu la lay tegtal, wax la ko, te ku ne aajowoo ko, ndax nun ñëpp bëgg na noo dem aljanna. Yal na fa Yàlla yóbbu. Yonent bi noonu na sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ne ci yéen dana dem aljanna illa man aba, Ba mu des ko lànk. Ñu ni ko ndax kenn dina lànk? Mu ni waaw waaw. Man ataani daxala aljanna wa man asaani bil aks. Yonent bi nee na képp ku ma topp kooka dina dem aljanna, waaye ku ma mooy nag doo ma fekk fa ma nekk te aljanna lay nekk. Mooy moom baat bi wolof moo ko firi, mooy fi ñu war a na jëm jëmoo fa rek. Loola ku ko def fa gaaye àgg doo fa àgg. Ñu tàmbali woon ci téere bi, bi sëriñ bi waxee li mu doon wax mooy sant boroomam subhaanahu wa taala, sant gu sell lool, ndax nee na Yàlla mooy koo xam ni sunu biir lay xool ba xam lu nu ci denc, waaye li nuy feeñal ci kaw yitteelu ko, li nuy feeñal ci kaw yitteelu ko, ndax léeg-léeg néew naa am mu dëppoo ak la ca biir. Kon nag moom mi nga xam ni jëf ju sell képp ko tax a jóg, moom fa jëf di bañ a soppi koo lay xool. Ba mu noppee ca loola julli woon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam démb ni ñu ko defee ci leçon bi nu weesu. Julli ci yonent bi julli gu rëy ngoo xam ne daa matale ñëpp, ndax dafa ni woon julli na ci yonent bi ak ñooñu yonent bi ak saxaaba yonent bi ak xeetu yonent bi, kon kenn desu ci, nun sax dugg nañ ca biir salaatu wa salaamam boobule. Am na nag àpp bu mu ko wutaloon, bi mu ko waxee mu ni maa xaasa man yukaabidu shaytaana wa nafsahu ma alhawal jinaana. Feek nit kuy xeex ak bakkanam ba not ko, xeex ak saytaane ba not ko, xeex bànneexam ba not ko, feek kookoo ngi dem aljanna na salaatu wasalaam nekk yonent bi. Te kooku nag faaw mu dem aljanna, ndax moom la yonent waxoon, ki nga xam ni bakkanam du ko jiital, bànneexam du ko jiital, saytaane du ko jiital, kooku ku ko jiital kon Yàlla, kon dina dem aljanna. Feek looloo ngi am na lii ma ñaan nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa naala man yutahirul janaana min al uyubi nuura wa ridwana. Mu ni ak feek nit kuy laabal xolam ci ay ayib, feek mi ngi am leer ci boroomam, di am ngërëm ci boroomam, salaatu wasalaam bi na nekk ci yonent bi ak waa këram. Te nit ki saa bu jeexalee ay ayib, bu ayib yi jeexee seeta fa des, leer a fay tegu. Loolu moo tax mu ni feek nit a ngi leeral xolam, feek nit a ngi raxas xolam ba ayib amu ca, di amuk leer, na salaatu wasalaam di nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku ne xam na ni mbubb mi bu tilimee, boo ko raxasee ba tilim ja newatu fa, la fa des mooy lan? Laab. Kon xol itam boo ko defaree ba mu defaru, la fa des mooy laab. Te laab googa mooy tax leer nangu faa dugg, mooy tax ngërëmul Yàlla nangu faa dugg. Te ngërëmul Yàlla nag lañuy wut nun ñëpp, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Wa daama man lam yaltafit lil xalqi yaxwi lwusula lil ilahi alxaq. Ba tey ñaan gi mi ngi wéy de, mu ni feek nit koo xam ni du geesu mbindeef, ku dul geesu mbindeef, kooku feek mi ngi àgg ci Yàlla, na salaatu wasalaam nekk ci yonent bi. Nun ñëpp li nu tee dem mooy geesu. Boo dee geesu bindeef yi ci xemmam li ñu yor mbaa ragal seen doole ak lépp, loolu yëpp ragal la. Ki mën a àgg, ki nar a àgg, du amati lu muy ragal, du amati lu muy tiit, du amati lu muy xemmam ci kenn. Kooki nag nee na ku ko def di nga àgg ci sa borom subhaanahu wa taala. Kon ñaanam bi yooyu la ko tënkee ni feeg lii ya ngi am na salaatu wasalaam di am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa baadu fa tawxiidu lil xismayni munqasimun fa saara tawxiidayni fa awwalun takallumun wa saani taarufun la tunkiran bayaani. Nee na ginnaaw bu ma jullee ci yonent, sant borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal xeetam wa, ba ma defee loolu yépp nag maa ngi door a ñëw ci li ma tax a jóg. Li taxoon ma ne leen téere bi Masaalikul Jinaan la, yoon yi àjjana yooyu laa leen di bëgg a tàmbalee limal. Ba ca jiitu mooy tawxiid. Tawxiid mooy wéetal sa boroom ci lépp, doo ko wutal boroom, doo ko wutal moroom, ndax laysa kamislihi shay, amul moroom, doo ko dendaleeg dara.
Nee na nag loolu moo tudd tawxiid. Mu ni tawxiid boobu nag ñaari xaaj la. Dafa am tawxiid boo xam ni lu ñuy wax ci làmmañ la ak lu ñuy fas ci xol xam ko. Li ñuy wax ci làmmañ nee na ñépp a ko bokk, kenn ku ko deful, ku ko amul duggoo ci lislaam. Mooy laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi ak la mu làmb. Loolu ñoom la. Nee na boobu nag mooy wax naa ci ba tàyyi, wax naa ci yeneen téere yoo xam ne boo ngeen ca demee leeral naa fa tawxiid boobu nga war a fas. Te mooy bu demee ni Mawaahibul Quddus, boo ca demee dana la ko leeralal bu baax a baax, ak yeneen téere yépp nag. Wax na ni sax bi ma ci jublu mooy ma la ma jëkkoon a def wax ko ci mbirum bi nga xam ne nii am la nun ñëpp a koy wax, te mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ak li nga xam ne nii yenn yi ñenn ñi rek la jagoon. Loola nag wesaroon na ko moom imaamu Sanusi yi radiyallahu taala anhu. Imaam Sanusi ci ponkali suufyanki yi la bokkoon, moom ñu bari xam nañ ko, imaam la woon. Imaam Sanusi moo taalif téere yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi woy ci téereem boobu di Mawaahibul Quddus. Mu wax ne nag ñaanal gi itam moom moomu nga xam ni mooy seetub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñaanal yonent bi, ñaanal ko sallallahu alayhi wa sallam wa radiya anhu. Li nga xam ne nii xaas la nag, nga xam ne ñun ñëpp ñenn ñi ñoo koy xam, ñenn ñi duñ ko xam ci wàllu tawhid, loolu laa bëgg a indi ci téere bi. Bee moom ñun ñëpp jaar nañ fa, xam na ni Yàlla gëm nañ ni mooy borom kartan gi, gëm nañ ni moo fi jëkk, moo fi mujj, mooy ki jurul kenn juru ko, mooy ki amutum kem. Gëm nañu yonent bi waxoon na ko foofa ni mooy ndaw li Yàlla yónni, te lu mu wax dëgg la, ndax du fàtte lañ ko wax, du ko ñàkk a jotal di ko nëbbu, léppam dëgg la, mook yonent yam ko bokkal. Loolu leeroon na foofa. Léegi nag li nga xam ne nii lu ñuy xam la, dama koy indi fii ci téere bii, muy xam-xam bu leer ci wàllu gëm Yàlla. Doonte fekk na ay boroomi xam-xam bind ci nag lu bari. Wax na ko mu ni wajadtuhu qad sannafa al axbaaru fiihi dafatira lahu asraaru. Wajadtuhu fekk naa nag qad sannafa al axbaaru, fóori yi bind nañ ci, taalif nañ ci dafatira ay téere yu bare bare yoo xam ne nii laha asraar, téere yu am secret. Fekk naa boroom xam-xam yi li may bëgg a wax, fekk naa ñu bari wax ci laata maa ñëw, wax ci ay téere nag yu am njariñ, yu am secret. Ku mel nan mu ni kay sayxinal mujaddidil xazali wam ni ata ilahi sil maali. Ñi ma ci jiitu bokk na ca imam bu mag bi ñuy tuddee Muhammadul Xazali, hujjatul islam Abu Hamid Muhammad Ibnu Muhammadul Xazali, Tuusi an-Naysabur la dëkkoon. Moom bind na ci téeréem yaa ngi ni gàññ ci biir bibliothèque yi. Wam ni ata ilahi moom it bind na ci boroom xikam, moom itam bind na ci fànn gi may bëgg a indi. Ibnu ata ilahi moom lañ daan wooyee Tajuddin Abul Fadli Ahmad Ibnu Muhammad, mi ngi dëkkoon Sakandari yi. Moom it nee na bind na ci silma ali, ñooy boroom kawe yi, boroom xam-xam yi bind nañ ci. Wa cheikhina al Kunti sil anwaar yi, fekk naa it beneen boroom xam-xam bu ñuy wooyee Cheikh Muxtaarul Kunti radiyallahu taala anhu, moom itam di kilifa gu mag, moom it bind na ci. Cheikh Muxtaar Kunti yi nag la melal melal gu rafet, jox ko daraja ju rëy. Nee na moo di sil anwaar, mooy borom leer ya, kon kooka xolam set na. Xaw sil wara mooy xaw sub bindeef yi. Xot bi raxaa mooy xut bu gundi. Ñu ni ko kooku mooy kan? Mu ne al muxtaari, kooku mooy Cheikh Muxtaarul Kunti. Wa sayxina al xalifati al muayyadi bil xaqi min rabbil wara Muhammad. Ak keneen itam bind na ci sunu sëriñ bi ñuy wooye Cheikhul Xalifa Muhammadul Xalifa, kenn la ci borom xam-xam yu mag yi moom it. Moom nag doomi Cheikh Muxtaar Kunti la, mooy ñeenteelu doomam. Kii nga ñoom li ñu yoroon doon ndonn téeful Yàlla, daawuñu ko doon ci ay at.
Ndax Seex Muxtaar Kunti bi mu fi jógee, doomam ji nekk xalifa mooy ñeenteeli doomam. Kon taaw baa nga fa, ka ca toppa nga fa, ka ca toppa nga fa, ba mu ñëw doon ko. Lu ko waral mooy ràngoona al wilayatul uzma. Kon wilaya la doon joxe. Bu dee ca kër ya nag, doon na ña mag doon nañu kër ya, doon nañu tool ya. Waaye al wilayatul uzma gi moom, gi tax sëriñ bi boore ko ci rang bi, moo ko yóbbu ci mu doon baayam boobu di Seex Muxtaar Kunti. Wa seyxina al mufassir qur'ani Muhammad al mansuubi li daymaani. Fekk naa it ku ñuy wooye firikatu alquran bu mag ba Muhammad Daymaani, borom al Ibris, moom itam bind na ci téere. Wa xayrihim, ñeneen ñu bari bind nañ ci min al masaiqi al idam. Mu daal di ñaanal nag boppam, ñaanal ñëpp, mu ni jamaana allahu bihim, ñooñu ma fi tudd, yal nanu Yàlla boole ëllëg yowmal qiyaam nu bokk kër, ndax yaakaar na ci ñoom aw yiw, yaakaar na ci ñoom ak texe. Ñu ni waaw, kon sëriñ bi li ngay bëgg a bind, fekk nga ñu bari bind ci, luy njariñul nga di ci bindaat nag? Kon mu di ko layi, mu ni lakinnama kutubuhum li tuuli saida fiha jullu xaasal jiili. Li tax may ñëw mooy lakinnama kutub, waaye seen téere yooyu ñu bind ñoom, li tooli guddaayu téere ba tax na zaida fiha jullu xaasal jiili, li ëpp ci jamono nangu wuñ caa dem, ndax danoo tayeel. Téere bu rëy duñ ko yër, duñ ko jàng. Mu ni seeni téere ne dañoo gudd ba tax jamono xaw koo won ginnaaw. Benn wan nga ko ginnaaw, bu dee sunu nun sunu classe gi, léeg-léeg nu bàyyi ab téere ngir yaari yëf. Benn bu ji ba ca jiitu sax mooy ñàkk am njëg yi, loola mooy ba ca jiitu. Bu nu góorgóorloo ba am njëgg nag, guddaay ba tax na duñ ko yër. Bari na téere yu ñu aj foofu ci bibliothèque bi, mu rafet lool, waaye ñaata yoon nga ko ajji moom bariwul. Léeg-léeg sax nga yéem benn boroom xam-xam bu wax ba tudd benn masala bu xóot a xóot, nga yéemu ko, te fekk na téere bi la tiim mi ngi ci, waaye da ngaa yërul, da ngaa yërul. Jàng yor téere yu bari taxul nga jàng. Loolu dana ma dellu ci ma fàttaliku sunu jàmbaar ja Maulana Cheikh Souaïbou, ñëw nañ ci bisam. Bokkoon na ci ngën ki yërkat yi, ñi dàq yër, ñi dàq yër téere, lu mu gudd gudd da koy yër. Mas naa koy àbbu benn téere bu ñuy wooyee tafsiru raasi. Tafsiru raasi dafa xaw a bari, ma di ko àbbu ngir yër ko. Mu ne ma yan ak yan nga yëragun ci téere tafsir yi, boo ci yër ba mu àgg? Man ko wax dëgg, amu ci benn bu ma yër ba mu àgg, ay bunt rek lay jukket. Mu ne ma kon bàyyi fi boobu. Booy dugg ci ngirum tasawu, booy ba dugg ci ngirum tafsir, da ngay jël kutubu tafsir yi tàmbalee ci firi ay baat, comme lu demee ne ki Jalaaluddin, téere ba nu mu tuddati, waaw, Jalaalay ni lañ ko gaa yi wax, ndax ñaari borom ñaari ñuy tudd Jalaala ko bind. Mu ni da ngay yër téere boobu nga xam ne moom baat yi rek lay firi, mën naa am doo ca yàgg. Boo noppee nga teg ca lu mel ni asiyatu saawiye ba mooy ba ko wër, nga yër loola ba mu àgg. Nga di ko def noonu, di yéeg, di yéeg, di yéeg ba kere nga ëgg ci yu mag yi. Mu ni benn. Mu ni booy yër téere it na nga doon nit ku mu ngi may jàngal. Kon léegi nu ñu koy defee, daa moom noonu la ko doon defee, nettali na ma ko. Da ngay doon nit ku ñime kumpa, lu ne nga bëgg koo fekke, garam place bu ne nga bëgg caa dem, ni ñuy def mënta ànd ak yër téere. Mu ni benn. Mu ni booy yër téere bi na nga wéet, na nga yóbbaale xalima ak kayit gu weex. Xalima gi ak kayit gu weex gi loo koy doyee? Muy léeg-léeg nga yër ba àgg ci barab boo xam ne da nga fay gis faqra bu am solo wala bayit yu neex, nga sotti ko foofee. Boo demee bay noppalu nga jàng ko ba mokk. Lii may dicté yëpp noonu la ko daan defee moom. Moom bu daan liir, daana jël téere bi mu programmé yóbbu ko ca jàkka ja muy julee, fa la koy bàyyi. Nga xam ne bu sëlmalee rek daal di jël téere bi. Foofii nag diir bi mu koy yër nag, bu asamaan doon fàq Wala ka nga gën a naw ci àddina bu ñëwoon këram it du génn seeti ko. Du am gan gu ko tax a jóg. Xew mënu koo tax a jóg. Àggale lii rek ko tax a jóg. Ci sëñ bi doon junj téere bii sëñ bi doon junj te Muhammad Amidul Xasaali bind ko, Ihya Ulumi Diini bokk na ca. Nee na ma yër naa ko lu mat ñetti yoon. Yaa ne bu ci nekk da koy tàmbalee ci bopp bi ba mu jeex. Te téere bu guddee noonu nun ñi ci ëpp ñëpp daanaka ñi ko ci yër bariwul. Xanaa xale yu sawar yi kar ñoom mën nañ ko. Waaye bu dee sama classe gii moom dañuy jukki rek li nu soxla, dem ca faxaras ya rek xool bunt bi nga soxla liir ko mu jeex nga dem saw yoon. Mu ni loolu ngay def. Waaye nit ku bëgg a fekkee lépp moom ñaare du mën a defal dara. Ku fonkoon programme am la, dara du ko ca jëlee. Toog nañu benn bis waxtu wi mu war a jàng waqafam jot. Ku xam kër ga xam ne jamono bii ma ngay jàng alquran. Ma génn ci ëtt bi dajeeg sëñ Abdou Lahad mu wàcc ci oto bi jëm ci moom. Te moom li doonoon programme ci alquran bu ca xasee bay jàng du wax ak nit. Ma ni tey de problème am na kon. Ma nuyu sëriñ Abdou Lahad daal di jiitu mel ni ku koy giide. Te boo dañ kumpa képp ma ci yóbbu. Sëñ bi yéeg ñu dugg ci saal bi. Saal bi am na buntu sarale. Buntu sarale bi boo ca jaaree da ngay daal di tiim fi sëñ bi nekk ci biti yor kaamilam. Sëñ Abdou Lahad def noonu yéeg daal di sëgg xool ko fekk muy jàng mu wàññi ko waat daal ni ah day jàng. Kon bu noppee nee leen ko ñëwoon naa fi. Kon koo xam ne programme am dimbali na ko ci nag far. Bu noppee ne ko ñëwoon naa fi. Yàlla xam ne bu ko waxul woon day toog ba mu noppi mu soog a ñëw. Ndax fi mu teg alquran. Waaye nag ay bokkam nongul ko nag ngantam yooyu yëpp nag. Yal nañ ko Yàlla fayal te fayal leen. Ñëpp ko nanguloon ngantam. Xam ne programme bu ci nekkee dara du ko dagg. Bu dee jàngale ca daara ja dara du ko dagg. Buy yër ca jàkka ja dara du ko dagg. Ba tax ku fa masaa di yendu si moo xam ci mbokkam yi alxemes ngay dàkk. Xam ne alxemes moom bis buñ dul jàng la. Waaye bis bu muy jàngale moom ba summi ko solo fox yaam dem ca mbaar ma ali yi wër ko muy bind ku Yàlla bind mënoo ko faa jëleeti. Ku bëgg dara lool ngay def ashabaat a ngoog. Ashabaat mooy sax ci barab. Ku bëgg a dem faaw nga sax. Lu ko mooy rek gaa yi jël la fa nga nekk yóbbu la. Nee na kon kooku ci ngënk yi la bokkoon, ci jàmbaar yi la bokkoon. Loolu mu doon wax nag feeñ na ci ay taalifam. Ay mbindam yu baree bari bari na yum cay zayite di ko ca bind, du delluwaat ca téere ba mu ko gise woon, mokkaloon na ko. Kon yi ko neex yépp ci téere bi, mu di hadis, mu di si'rul Arabi, mu di benn xikma, yépp dana ko jukki fi barab mokkal ko. Bu dee nag téere yi yam doon jàng moom, ni kutubul fiq ya moom da ko daan tari lépp moom, da ko daan tari. Kon nag aw yoon la nu wonoon, yoonu ku bëgg a àgg ni yoon waa ngi nii. Yoonu mag ñi itam la nu tegoon, ndax dafa fonkoon mag ñi lool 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 lool. Lu mu def rek da koo gise woon ci ñoom, da koo gise woon ci ñoom. Ñoom noonu dañoo amoon ay làmp. Sëñ Tuubaa dafay nekkoon nekk làmp yoon wi, di leeral nit ñi fi ñuy dem, yar ay nit yoo xam ni fu ñu dem nekk foofu làmp ñoom itam. Moo tax moom bi mu dikkee ñoo ñii la daan xool. Mag ñi ñu nekk dundal ñëpp ku ci ne am na koo daan xool. Boo xoolee Sëriñ Habibu Mbakke radiyallahu taala anhu, imaamam la, ñu bokk jàkka ji, waaye xaw nañoo wuute ci aw waxtu julli. Waaye ku ci nekk dafa am mag mu la jiite. Sëriñ Suwaybu waxtu wu teel lay julli, bu jiitee mooy jëkk a julli ñëpp, day teel, timis ju teel lay jël. Sëriñ Habibu timisam day xaw a guddi ndax dox bi gaawul, këram xëcc na, te dañuy nodd ci jàkka ji mu soog a boot loxo yi jógee këram ci timis di temp ndànk ba ëgsi. Nun nag bu nu noddee timis, kii li xam ki nodd bu nekkee ci buntu jàkka ja du fekk waa ji, dina fekk waa ji kàbbar, dañuy mel ni kuy daw rek. Sëñ Abibu dana jógee këram di dox ndànk ba ëgsi jiite. Léeg-léeg sëñ bi naa seen waa ji moom timisam daa xaw a kii nangam nangam. Lu ko waral nag, kii di sëriñ Abibu dafa am masdar ki mu daan xool Moo ko jàngal jox koy jikko yu bari, mooy Sëriñ Mouhamad Lamine Gaye. Moom waxtoom da daan xaw a guddi, xam naa moo ni wutewul ak waxtu Cheikh Mourtada. Sëriñ Souhaïbou ki mu gën a xool ci masdar yooyu mooy Sëriñ Mbàkke Buso, moom waxtoom day teel lool. Loolu nag am na dongo yi ku ko laajoon suñu amal Lamine Gaye ni ko yow da nga di fóore ju mag, nu gis yaag sëñ Mbàkke Buso daal kii day teel a julli lool, yow ngay yeex a julli lool, lu tax bokku leen waxtu wu ngeen julli? Sëñ ma Lamine Gaye ni ko ah Mbàkke nag bokkunu, ndax Mbàkke da di daan na ab daan na lu génn ci rab bi rek mën naa fital. Nun ñi nekkul daan nag dañuy xaar ba ci digg bi rek, ndax dañuy bañ a moy. Xoolal ñii seen wuute ni mu rafete, seen wuute aw tàgg la ci ñoom. Ñooñu nag ñooy boroom xam-xam. Boroom xam-xam du mer ci wuute. Koo gis bu ñu ko weddee mu mer rek du boroom xam-xam, déedéet. Imam Xasali lu mu waxoon, imam Shafi radiallahu taala anhu def ni woon ra'yi sawaabun yaxtamilu alxata wa ra'yu xayri xata'un yaxtamilu sawaab. Nee na bu may xalaat ci masala ba gis li ma jàpp ni mooy dëgg, dëgg la, waaye boo demee maa juum. Waa ji ma weranteel li mu wax gisuma dëgg, gisuma mu nekk dëgg ci man, waaye boo demee nag mooy dëgg. Xam nga kii kon du werante, du xuloo. Moom ku muy weranteel defe nan yaa ko yey, damaa gisagul yoon wi rek, waaye jàpp naa ni boo demee yaa wax dëgg, damaa gisagul yoon wi. Foofu la gaa yi nekkoon, boroom xam-xam yi foofu la ñu nekkoon. Boroom xam-xam dafay ñime critique, day ñime du noonu. Wax nañ ni imam Malik bu ñu dajale woon baat masala yi mu wax la adri, ñu laaj ko ko mu ni xaw ma ko, kenn xamul nu muy toll. Noonu nag dafa mel ne dañuy dem ba mu yàgg xaw ma ko moom dañoo jàpp ne wërta am. Waaw, bu ma ko xamul it làmbatu rek, ëpp naa def, ëpp naa def. Boo xamul rek taxawal ni xaw ma. Surtout nag léegi jumtukaay yi bari na, li muy gën a dal mooy nun ñuy wax ci rajo yi. Léeg-léeg nit téléphone laaju masala, xamoo ci dara nga daal di làmbatu rek wuti lay. Déedéet, jox ko dele rek, ne ko dinaa ko seet, ne ko dinaa ko seet, waaye kenn du làmbatu masala. Masala da ngay dellu fa mu cosaanoon, waaye ni ma ko gisee deesu ko wax. Ni ma ko gisee nun muriti tey rek ko ñime. Yoon wi moom nun ñëpp ñime nañ cee wax ni ma ko gisee. E waay na ak yomb waay. Cheikh Ahmadou Bamba lu ne mu daj ko, taalif nay téere, ubbi nay fenêtre wax ak mag ñi, bind na ci suuf, tomb na lépp, bëgg nu yeewu rek. Waaye ak loolu yëpp dañ koy uppee naan man de yoon yi man ni ma ko gisee daal moom xam naa ne fii mu ne li nga ñime de Seex Saaliwu ñimewu ko moom, waaye nag boo demee yaa ko ci gën a yey. Mu ni nag seen téere yi daa gudd lool, moo tax gaa yi tayeel, waaye kon ma bëgg leen a indil lu gàtt nag loo xam ni la ëpp njariñ ca yooya téere dana ci nekk. Kii moo laa biir. Moo tax mu ni faxtartu sasti'anatin bilwali nazma alladi nasarahu lyadali li jam'ihi jamia ma li salafi li kaw bi kawnihi xaatimata tasawufi. Nee na ma daal di jël benn téere ci téere yooya boo xam ni imaamul Yadali moo ko bind. Ma gis ni téere bu tënk la, téere bu gàtt la, ndax dajale na mboolem li am njariñ ca yooyee, ma woyal leen ko. Wallahi bu ngeen xooloon téere booba, bu ngeen gisoon cosaanu téere boobee, nga xam ne sëriñ bee bari teggin. Maanaam téere ba matul, xam nga téere bi paas yu bari la. Téere booba mu ni moom lay woy matul 10 paas ci téere bii. Kon xam nga lam ca dool yi bari na de, mi ngi nii dina ko wax. Moo tax mu ni fa jiitu fihi bi kitaabin xad awa sifa man asqama xalbahu hawa. Ma indil leen ci téere boo xam ni ñi seen xol doon metti ngir bëgg a xam tasawuf ak tawxiid, dinaa leen indi lu leen wéral. Yow mi maran maru xam ko, andil naa la lu ko wéral. Nasman yarumu ala kulli mubtadi wa ala muntahin isa lam yaxsudi. Dina doon woy woo xam ni dana jariñ ñépp, ku jàng ba àggal bu iñaanul ak kuy door a tàmbali jàng.
Fas naa yéene téere bi dana la amal njariñ. Ku iñaan nag mu mënalu ma ko dara. Isil xasuudu laysa santifaa'i bi fadli man aasara bittibaa'i wala yasurruhu siwal asmaani siwa alakihi madal asmaani siwa alakihi bila tawaari. Nee na ku iñaan moom mënuma koo faj ci téere bi, ndax nee na ku iñaan du jariñoo ci ngëneelul ku mu àndal jamono, ku mu jamonoon teel du jariñ ci moom. Li gën a bari ku faatu bu yàgg lay nettali mbiram, waaye ki mu jamonoon teel kooku moom lu mu bari le bari le bari le da koy romb. Nee na kooku mooy ku iñaan, bul ko nangu. Sëriñ bi moom loolu dalu ko, ndax ñi muy cité ñëpp bari na ñoo xam ne ñu ngi doon dund, ñu ngi doon dund. Li ma ci jublu, seeni sete ngi dund wala sax seen jëmm di dund, te muy delluwaat ci seeni téere. Moo tax mu ni nag jikkooy iñaan nag lu bon la, yal nañ ci Yàlla musal. Ahasana allahu min al asudi wa kulli mufqidin wa sil juhudi. Nanu Yàlla musal ci iñaan ak mbañeel ak jodu, li ñuy wooyee weddi dëgg. Ayaytu fihi ma amatahu lwara min al ulumi is arahumul kara. Andi naa ci xam-xam boo xam ni lu gaa yi bàyyi woon lu yàgg ba mel ne lu dee, dinaa ko dundal ba mu dekki taxaw di leen xool. Ndaxte gaa yi dañoo tàyyeel, jamono jàpp leen ñu bàyyi xam-xam yooyu, waxatuñ ca. Danaa ko dekkal man. Laallani usha xadan bil usna ma al yadali fil maqaril asna. Ndax lee bu ëllëgee Yàlla fay ma ci, fayaale ma itam yaddaali mi nga xam ne moo ma ci jiitu woon. Wa atlubu daawata mimman nasara wa min mutaaliin fa ahra man qara. Nee na li may sàkku nag ci yéen ñii toog, sëñ bi nee na li may sàkku mimman nasara, ci xool téere bii, wa min mutaalin, ak ku yër téere bii, fa ahra man qara, rawatina kii jàng téere bii, dama koy sàkku rek mu ñaanal ma, na ma ñaanal. Kon ku ne del ñaanal sëñ bi, boo ko tuddee waxal radiyallahu taala an. Ab daa ñaanal sëñ munu koo weesu. Xamuloo ni koo ñaanal lu baax, ñaan nga day tourné waat ñëw ci yow. Waxuma laa nag nga ñaanal ko ku ponkal. Sëñ bi daa doyal, daa feesal ndab li, dafa fees, nga ni jërul ma di ci sotti. App naa def de, ndabul Yàlla du fees. Ñi ko aajowoo dañoo bari, te yaa ciy jiitu, te loo ñaanal ku baax du la ci jëkk. Mu ni lu tax ngeen di ma ñaanal? Mu ni isi du'a yanfa'u maytan fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Jamono bu nekk man ngeen maa ñaanal, ndax ñaan day jariñ ko faatu, di jariñ ko dund. Te nit koo seen ci ñaar yi rek la, mi ngi dund ñaanal ko baax na, jóge na fi ñaanal ko baax na, rawatina nag ñaanal ko fi jógu. Dégg naa ci Sëriñ Murtada Mbàkke radiyallahu taala anhu ca New York, dañoo julli ba àggal, ni ko gaa yi defee rek, ñaani njistal yooyu nga xam ne du nangu ñaare. Benn waay daal di jël rajo bi, kenn ku nekk na wax ni sëñ Saliou Mbàkke yal na fi yàgg te wér, sëñ Murtala Mbàkke yal na fi yàgg te wér. Waaye xam nga sëñ Murtala moom du wann baat, mu daan waaw ñaan sax day baax na, waaye nag di ko wax ndànkit baax na ni benn. Te itam sax di ñaanal ñi fi jógee nag moo gën a yittewul, nanuy fàttaliku ñi fi jógee, ndax ñi fi des sax ñu ngi ñaanal seen bopp, waaye nag ku fi jógee moom moo ko gën a aajowoo. Waa ji ko doon wax mi ngi may dégg fii mu ne, xam naa ni xoolal kooku fi mu nekk dafa dégg. Moo tax mu ne nag téere bi maa ngi ko tuddee Masaalikul Jinaan fi jami ma faraqu daymaan, boole leen lépp nag. Waaye nag maa ngi lay wax yow dongal yi jàng ba àggal, lépp lu nekk ci téere bii te boroom xaatima bindoon ko, indi naa ko. Wax naa leen léegi ni téere xaatima bu tuuti la, kon lu tax téere bi ko bi mu woy mu rëy? Loolu lay wax nii. Mu ni is kullu ma nassa bihi fi lxaatima jiitu bihi fi sal kitaabi naazima summa mina zahabi xad axastu. Nee na téere bii lu nekk ca xaatima rek bind naa ko fi, woy naa ko. Te xaatima doon tuuti, téere bi doon bu rëy. Mu ni lu ko waral? Mu ni nag summa mina zahabi xad axastu, waaye jël naa ci téere bi ñu woye sahabul ibris, am na lu ma ca jëlee. Kon loolu day daal doolee ko. Fawaida biha la atmamtu, ay njariñ yu bari yu ma xam ne mënu cee ñàkk, ma dolli ko ci.
Wa rubama fihi asidu baadama axusu li takmili min xayrihima min kutubil qawmi ka ihya al ulum wa junnatil muridi li cheikh al karim. Nee na léeg-léeg dinaa ci indiwaat leneen loo xam ne jógewul ci xaatima, jógewul ci Ibris, waaye mi ngi jóge ci téereb imaamu Xazali bi ñu wooye Ihya Ulumi Diini. Benn jële naa itam ci téere bu ñuy wooyee Junnatul Murid bu Cheikh Muxtaarul Kunti.